Ne combat de prestige, combat boo xam ne tey combat de référence la. Tey boo xam ne tey moo ko war a mën a permettre mu légitime nag taxaw ne man ñii ma nekkoon di bëreel du ma seen morom, ñii laa soxla. Tey combat de légitimité lay wut, te combat bi combat bu légitime la. Te combat la boo xam ne ñoom ñaar ku ci génn vraiment war nga mën a dem bëre jeeg Balla Gaye wala keneen ak keneen ak keneen.
Dugg kay directement.
Dugg direct ci gars yi,
cour des grands. Buñ la joxee sa diggante ak Gris 2, ndax di nga ko jël? Kii dawul xare. Grâce à dégg yaa ngi xoole de, dégg nga.
Moussa Ndoye en fait.
Dégg nga.
Réponse am daf maa, est-ce que xalaat nga Moussa?
Non, man du ma am.
Ëpp ko dara de.
Dama gis dañu xaw a maase.
Lamb du ëpp quoi.
Looloo tax ma ne lamb bu war a taxaw la.
Gris 2 di jéem a nappe.
Lamine, xam nga man damaa bokk si ñuy wax ni Lamb yu mujjee yëpp yu romb nii.
Kii ci mbeex mi lay. Waaw.
Yëpp dama koy wax, ça fait 2 ans, 3 ans. Nañ ma baal, benn neexut, lamb yi neexatut. Dañu boole ay naataango.
Waaw.
Mbëri léegi ñii si ñoom Gris 2 yi yax Moussa ne mënatu ñoo nax.
Waaw.
Ñu am gis nga tey.
Waaw.
Boo mënee waneen. Mais léegi ñii.
Waaw.
Moussa Ndoye Thiat Daouda Fall. Man loolu do laa leen ba may chroniquer, dama ne lii du combat. Da ko ëpp expérience, ëpp ko doole, ëpp ko vécu.
Waaw.
Buñ leen boolee xaalis lañ leen boolee, combat bu jeexee ñu ne non, combat fa yomb du neex.
Mais lan moo tax nga ne ko est-ce que xalaat nga?
Moo tax.
Waaw.
Gris 2 bay bëre moom. Man li ma gëm Gris 2 pour nga daan ko dëgg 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 dëgg, foog nga touché ko ba mu dal. Te Moussa dafa bàyyi xeex bu mu amoon.
De xeex de mënut a bañ a xeex ak Gris 2
Xaw ma fu lu tax nag Moussa léegi bëre képp la indi, te Moussa dafa amoon carrément.
Muy bëre tonnerre.
Tonnerre, non, Tonnerre, Lac Rose, non, dafa amoon xeex. Am na benn sax ñoom mën na ko fàtte, benn documentaire bu ma sant moom, benn français jógee lii ñëw xeex. Dafa mën, non, mbëri des fois day jékki-jékki seen qualité réer leen, xaw ñu bàyyi seen qualité ba pare. Damay comprendre combat ma Sa Thiès, défaite boobu mu jël daf ko affecté. Dafa tax xameetuñu Moussa Ndoye, mu dellu toog lu yàgg bëriwul. Combat boobu parce que combat déclenchement la woon si moom. Malheureusement mu jëlee sa défaite. Défaite gu métti, défaite goo xam ba léegi damay toog di xalaat di ne.
Mais nag Assane, kii Reug Reug ci bëre kese la ko daan.
Non, kii.
Indiwul xeex de.
Avant xeex bi sax, kii physique am combat boobu moo nekk physique am bu gën a bon si physique am yëpp.
Mais combat bu pourtant daa dugg regroupement.
Moom ak physique am.
Waaw.
Ndeysaan, gis nga Gris, kii Ablaye Ndiaye.
Waaw.
Nga gis physique Gris boobu. Am na des fois dama ko gis sax ñu koy wane si télé yi, gis physique lii da ngay gis Gris. Mais Gris ba mu commencé physique am changé. Contre Reug Reug, xam ko. Reug Reug jaay ko daanu ko sax pour mën bëre. Da ko épuisé.
Mais kii tamit commencé naa indiwaat xeex bi de.
Non, foog mu xeex ak kii.
Xeexut.
Mais sa waay, dama bëgg sa waay wax ci combat bi. Dama bëgg sa waay wax ci combat parce que moom.
Mbay gi bi door na ko ñaar.
Dafa Dafa mel da nga ko wax.
Waaw.
Dafa miime may gu may ko moom lu mu bëggoon. Xeex bu ma doon wax si moom.
Léegi sa waay moo doon wax mbëri ay tappale kan.
Dañ koo ragal.
Xale bu ndaw a ngi nii. Nee na pare na pour bëri ak yow, ndax yow pare nga pour bëri ak moom?
Waaw, Lamine moom dañ koy siyaar parce que champion la. Kon li ma lay wax rek, man moom adversaire musul tardé ci man.
Ankay du tardé ci yow la tardé.
Non, musul tardé ci man. Loolu moom
ci Moussa Ndoye.
Waaw, ñëw ci Moussa, waaw. Waaw.
Waaw, kon li may wax rek mooy man moom pare naa pour bëreek moom. Kon li ngeen di wax sànq ba léegi, am na ñu ne ndax mu ngi xalaat wala déet. Ñun fi ñu toll ci làmb, dañoo jàpp ne képp ku taxaw suñu kanam dañ la war a fel sànni la fële. Moom bu dee pare na pour lool, na ñëw rek jël.
Moussa wuyul, Moussa dama bëgg
Waaw, dañ koy taxañ taxañee sànni ko fële, xool suñu kanam. Parce que ñun tey làmb fi ñu nekk nii du suñu place. Loolu yàgg nañ ko wax.
Non, déglu naa ko.
Ñàkk adversaire wala yenn affaire yu bëree bëri moo waral taafantelu bi nii di nekk. Yii ñuy wax nii yëpp, ay kii daan benn défaite nga am ak ay affaires yooyu yëpp, ñun du suñu problème. Ñun problème mu compétition moo mës a nekk suñu affaire. Moo tax du ñu mës a bàyyi benn adversaire. Waaw, moo tax moom comme que pare na, moom na ñëw jël wàllam, xaj na si ah.
Waaw, jël sama li ma moom rek laay jëli de.
Waaw, na ñëw jël wàllam.
Li ma moom lu mënul dara du ma si dugg.
Te gëm nga mën nga daal si.
Ah yee.
Waaw, kon
Man ku mënul daan si làmb amul.
Waaw, loolu moom man dama koy wax.
Làmb ku mu si mënul daan amul. Parce que mooy li ñuy wax rek, gaynde la te wax dëgg yàlla dama koy gis moom tamit léeg-léeg sa interview ma koy seetaan, laaj ko mi ngi nii man sama Sama TikTok photo am laa si njëkk dugal. Waaw, photo am laa si njëkk dugal parce que boo gisee loo du dara. Lamb dépassé nañ ay kii fii la def victoire bi ak affaire ak yooyu, non, dépassé nañ loolu.
Parce que man am benn reproche bu ma lay reproché.
Waaw.
Yow sa adversaire yu bëri da nga leen xaw a xaaj sax nag. Parce que yow doo bëreex Caatu Yoof, doo bëreex Jom Dàngu, doo bëreex waa Tëngéej, da nga indi affaire da ngaa lébu lébu pire te làmb weesu na foofu.
Ñooñu dañ doon tëkkuwante ak ñoom de, bul yàq combat yooyu Moussa Ndoye.
Waaw. Combat mais Gris 2 mii, parce que man dama ne yéen làmb bi fii ak 2 ans yéen yaa lañ koy moom.
Bëre la Gris 2 boo pare nga ba bëre
Parce que nag ñu VIP ñuy wooyee VIP te man gëmatuma sax seen VIP. Dañ leen war a daan ñu génn. Tapha Tine daanu na, ñeneen ñëpp dañuy daanu. Booy yaa leen mën a daan.
Barke Alxuraan.
Yéen yaa leen mën a daan.
Incha Allah.
Léegi nag pour ngeen daan leen, yéen foog ngeen daan leen dafay yéeg.
Waaw.
Dama am question pour Moussa Ndoye.
Waaw kay.
Moussa Ndoye, Gris 2. Nga sóobu ci mbojam, man sax daf maa bett nag loolu de.
Man daf maa bett lool. Parce que xamal daw daw.
Man la gën a Man la gën a bett.
Parce que Moussa yaakaar naa ne ceebu siyaam bi nga xamante ni moom la jël topp ko di ko tànn. Ceeb bi mooy ceeb bu bëri tànn bi.
Waaw.
Moom la Moussa bees ci këllam.
Waaw.
Topp di tànn rek di jël boo yoo xamante leer na leer yàlla ñii da leen di daan.
Waaw.
Kaay jël sa adversaire de taille. Ngay dem fee di tëkkanteeg ay zos. Boobu weesu na, boobu xaxar nañ ko ci ba génn ci loolu.
Génn na ci, rëccu na ko.
Ñu ne déeta waaye say morom a ngi nii nga naan nañ ma tànnal mbuucaa mbuuj bu sew bi fay ma li ma jaral ma ñëw tamu leer na leer yàlla da nga leen di daan. Man mënumaa d'accord ak loolu. Bu dee boo yooyu ngay daan nag bëgg a jaawale Gris 2 mi, ndax xalaat nga li ngay wax bu baax d'abord ak kii lu koy daan, xeex la wala bëre la?
Ñaari poñ mais njombe laa bëgg def.
La boo ko daanee kay def njombe.
Def lu kenn deful.
Waaw wax kay.
Xam nga kii dañ ko kenn nangu ko jël.
Waaw.
Man nangu naa ko jël.
Waaw.
Promoteur su la woowoon, Baye Ndiaye bu la woowoon léegi léegi ne la pour ngeen bëre le 5 avril wala le 14 juin.
Man maa toog fii.
Waaw.
Nangu naa ko jël.
Waaw.
Non, combat bi.
Li docteur ne siyaam bi daal bàyyi nga ko, yaa ngi ci ceeb bu dijj.
Xam nga lu tax combat bi neex te jaadu?
Moussa Ndoye daa décidé.
Gris 2 mi gëj na bëre. Waaye Moussa Ndoye li dal Cheikh Tidiane Niang tey moo ko dal. Ñaari victoire am yi mu jaam yëpp civilé wul.
Du ma si Non.
Civilé wul ci benn. Kon
Waaye victoire Sénégal bi dafa delloo Jamaïcain mi am jàmm.
Ndax moom sama papa dama lay ñaan, sama papa delloo dimbali mu la jël victoire bi nga jox ko Jamaïcain.
Non, dafa non. Li ko dal, li dal Cheikh.
Ah, man Cheikh Tidiane Niang mbër laa ko lay wax de.
Bu Lamsar.
Waaw, tey suba.
Li ko dal tey.
Waaw.
Civilé wul moo dal Moussa Ndoye ci ñaari victoire am yi mu jógee.
Waaw.
Kon tey bu ñëwee toog ci plateau bi ne pare na pour bëre Gris 2, lu mu gëm la. Te yàpp naa ne du waxantu. Kon lii si promoteur yi, man sax amul promoteur ndax ñëpp xam nañ ne Gris 2 mu ngi avance.
Te Jamaïcain dama lay Dama lay wax leen.
Pourquoi pas moom Moussa Ndoye boobu.
Déglu ma, dama lay wax leen.
Gris 2 ban avance la yor?
Non, déglu ma.
Gris 2 amul avance su bës pour Paris.
Déglu ma. Dama pour ma wax la, pour ma wax la.
Nañ ko njambaan.
Gris 2 ngi nii, maa ngi nii.
Waaw.
Avant bës na dugg léegi, avance mu am Paris.
Nañ ko bëre ji foofu.
Jël ko ñu bëre ko pare, bu ñu pare ñëwaat fii.
Laa ilaha illallah.
Non, c'est normal.
Est-ce que
Moussa Ndoye daa bëgg a civilé.
Na bës woote.
Mu nekk aller retour.
Non, mu ngi nii, maa ngi nii.
Mais man bëre doo laa leen
Mais non, kii da doon nappe nag ndekete.
Waaw.
Moussa Ndoye mënu fee tiim.
Non, Gis nga Du question nappante.
mënu koo tiim di wax lu ko neex. mu taxaw fii di màccee tuñ. Ah non, da doon nappe.
Da koo gëmul.
Non, da doon nappe.
Non, du loolu de. Gis nga, gis nga, gis nga,
Gris dafa yàgg a wax ak nit mu rocceeku, day ragal wax.
Waaw, loolu mooy wax ji nag.
Non, xam nga Man kii je l'estime beaucoup.
Maa la wax na lépp.
Dëgg la ñuy wax. Duñ ay ennemis. Tey ñi mu gën a bokkal sumay xarit lañ.
Dëgg la.
Ñi mu gën a bokkal si Yaraax sumay xarit lañ. Dañuy mayante. Tey bu Gris 2 yoroon milliard, buñ ko ne Moussa Ndoye da si am soxla, dina ma si jox. Su ma yoroon milliard, su ma si amee soxla, dinaa ko jox su amee soxla. Kon c'est pour cela que loolu moo waral ma wax li ma ko wax. Avance Beuz la yor. Paris. Beuz na woote. Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Ñu indi contrat bu ko neexee, contrat bi ñu xaatim, ñu xaatim ko léegi.
Mais Paris ak fan Sénégal.
Non, déglu li ah mais li ma kii lan la bëgg ma wax.
Aller retour laa bëgg.
Aller retour la wax.
Waaw.
Waaw.
Moussa, entourage yi duñu wax.
Ngeen jiital mbapat, mais di Gris 2 mii lu muy noppi nii.
Non, Gris noppiwul, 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 bàyyi yooyu nag.
Docteur, ak fédération bi.
Mais Gris 2 Gris 2 ñemewul Moussa Ndoye de.
Bu ngeen bëree nga daan ko.
Ak fédération bi. Combat aller retour dafa war dañ ko war di am.
Dañ ko war di signé.
Wuyul, nee na bu ngeen bëree mu daan la.
Deux lan laa wax leen.
Ah, mais loolu moom du ci am, du for benn loolu. Ñu xam làmb, yéen ñii ñëpp toog.
Ah déet.
Xam ngeen ne ah.
Ñemewul Moussa Ndoye de.
Non,
non, da laa jëlee kaw.
Moussa Ndoye.
Zili ni nga mel ah.
Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye physiquement fa taxaw nag.
Non, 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 man newul dara.
Xoolal Moussa Ndoye ni muy jógee.
Eh déedéet, non, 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 dama toog nii pour wéeru de, damay wéeru de, damay wéeru comme moom.
Gris 2 bu ñemewul.
Bàyyi waaye yow.
Non, Moussa Ndoye.
Bëgg naa la, Moussa Ndoye.
Déedéet.
Moussa Ndoye, bëgg naa la. Yaay sama mbër léegi. Waaw. Mbër day ñeme risque.
Ah.
Te teg ci benn.
Waaw.
Su ma paree dama bëgg doon gorom de.
Ah.
Waaw.
Eh.
Ci kan?
Jombe ba pare jël fa dara.
Cat.
Léegi teg sa baaram foofu Beuz.
Allo, foofu ci man ngay jaar.
Allo.
Foofu ci man ngay jaar.
Allo, Lamine Seck.
Beuz, maa ngi lay ziar, maa yaa ngi ci jàmm? Président, vice président.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Ana waa kër gi, mbaa ñu ngi ci jàmm?
Ñëpp ngi si jàmm. Lii de moom tere woon naa ko quoi, tere woon naa ay
Waaw, man
woote téléphone ci plateau bi, ndax comme plateau nouvelle génération la. Mais nag
moo tax.